Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñu seetaan fu ñu mën a nekk ci biir adduna bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Khalifa, ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ko te wéral ko, di ko ñaanal njabootu Serigne Touba ak mboolem kilifa diine yi. Boo leen gisee jotaay bi nag, li ko sabab mooy ñëw ci bis bi nga xam ne.
Ñëw ci bés bi nga xam ne waa daayira Saxaadatul Muridina Touba Ndiaffate ñoo aye cant annuel yi ñuy def. Thème de la journée: la vie et de l'œuvre de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Akassa Samb dana fa teew ak Serigne Bousra Samb. Date bi nag le 7 mai 2022 ca Ndiaffate. Bés bu mag bi ñëpp doon xaar, muy cant annuel organisé par le daayira Saxaadatul Muridina Touba Ndiaffate. Kañ la? Le 7 mai 2022 ca Ndiaffate. Bu leen ko kenn nettali. Akassa Samb dana fa teew ak Serigne Bousra Samb. Thème de la journée, danañ waxtaan ci la vie et l'œuvre de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.